Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Bëgg yeggale nit ci boromam. Nee na dafa bëgg nit yegg ci boromam. Nan la nit di yeggee ci boromam? Mu xalaat ci malakutullahi rek dal di yàgg ci Yàlla. Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ak moom ba guddi, mu ne ko: Aïcha, ndax dag ma digal ma julli waay, dooma bàyyi ma julli? Mu ne: ah kay, yow mi Yàlla yónni, waaye nag maa ngi lay seedaloo man Aïcha ne gënumaa bëgg dara ci àddina lu may jege la yow mi Yàlla yónni. Tey li nga bëgg rek laa bëgg, kon nag demal julli, digal naa la. Yonent bi jóg di julli, dal di jël mel ni ndox jàpp ca, jàpp mu rafet, dal di ñëw taxaw jàngal Qur'an di julli, rukkoo sujjóot, jógaat jàngal Qur'an di jooy ci biir julli gi. Aïcha ne fi ma tëdd ronkoñ yi di toq ci sama tànk yi. Gannaaw ga ma gis ko mu toog dal di sant Yàlla di jooy ba yàgg mu yëkkati ñaari loxoom di jooy di ñaan, ba ma gis ronkoñ yaa ngi tooyal suuf si. Ba yàgg rek Bilal ñëw ne dal di ko fëgg ne ko dal di nodd, dal di salaatu ne julli jot na. Bilal gis ko muy jooy, mu ne: yow mi Yàlla yónni, yaa ngi jooy ngir Yàlla, te Yàlla nee na baal na la sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj, ngay jooyati. Yonent bi ne Bilal: xanaa bëgguloo ma sant Yàlla nag? Te Yàlla ki ko xam rek koy sant. Xam Yàlla dëgg mooy sant Yàlla. Ki xamul Yàlla du ko mën a sant. Xam Yàlla mooy sant Yàlla, sant Yàlla itam moo di xam ko, parce que nit ki bu xamee Yàlla dana ko sant, ndax day gërëm lépp li nga xam ne Yàlla def na ko. Luñ defal keneen da koy neex ndax moom lañ ko defal, ndax mooy kooku. Lu Yàlla def fenn yi da lay neex, bu neex rek bu naqaree yépp a yem ci yow. Moo tax mu ne ko: afala akun abdan shakuran. Loolu la borom di wax naan: inna fi xalqi samawati, naka nekk na ci bind gi Yàlla bind asamaan boo ko seetloo, wala ardeeg suuf, waxtilaafi layli, wuutale gi mu wuutale guddi gi wa naareeg bëccëg, laayatin kawteef ngi de li ulil albaab. Waaye borom xel mu sell jox naa ko loolu mu xalaat ci ndax mu yegg ci borom. Nit ki mën na xool asamaan rek ba yegg ci Yàlla, wala mu xool suuf rek ba yegg ci Yàlla, waaye nag na fekk mu bokk ci ulil albaab. Ñan ñooy ulil albaab? Allazina, ñi nga xam ne yazkuruna Allah, ñi ngay tudd Yàlla, qiyaaman buñ taxawee Yàlla, wa qu'udan ak buñ toogee, wa ala junubi buñ tëddeeg seen ak wet, wa yatafakkaruna, ñi ngay xalaat nag fii xalqi samawaati, ci binduk asamaan wala deeg suuf, naan: rabbana Yàlla, maa xalaqta, ñun day xam nañ ne binduloo haza lii baatilan ngir caaxaan, subhanaka, sell ñeel na la, fa qinaa, yaa na nga musul ñu adab naari, mbugalam safara. Rabbana innaka, yow day, man tudxil, koo dugal naara safara, faqad axzaytahu, toroxal nga ko, wa maa li zalimin, ñeelul way tooñ, min ansaarin, ku leen dimbale. Rabbana Yàlla, inna ñun day sami'na, dégg nañ, munaadiyan, ku doon wootee, yunaadi, ma ngay wootee, lil imaani, jëm ci gëm Yàlla, mooy yonent bi, topp nañ ko, an amino, ma ngi naan gëm leen, bi rabbikum, seen borom, ñun fa aman naa, gëm nañ. Rabbana Yàlla, faghfir lana, yal na nga baal ñu, dunubana, suñuy bakkaar, wa kaffir, yal na nga far anaa ci ñun, sayyi'atina, suñuy ñaawteef, wa tawaffana, yal na nga faat ñu, maal abraar, ñu ànd ak way baax yi. Rabbana Yàlla, waatina, yal na nga jox ñu, ma waatan, li ñu dëloon, ala rusulika, sa yonent yi, wala tuxzina, Yàlla bul toroxal ñu, yowmal qiyama, innaka, yow day, laa tuxlifu, mosuloo wuutee, almiaada, sab dël. Fastajaaba, ñii ñooy egg ci seen borom be. Fastajaaba, nangu na, lahum, ñeel na, rabbuhum, seen borom, ne inni man day laa udiu, duma sànk mukk, amala amilin, jëfi aji jëf, minkum, ci yéen, min dakarin, moo xam góor la, aw unsan, wala jigéen, baadum, ñenn ci yéen, min baadin, ci ñenn ñi. Fa lazina, ñi nga xam ne haajiroo, ñoo gàddaay nag, uxrijoo, génneef leen, min diyaarim, seen kër, wa ozo, loreef leen, fi sabili, ci sama yoon, wa qaataloo, ñu xeex, wa qutiloo, reef leen, ñooñu nag la ukaffiranna, wallahi danaa far, anum, ci ñoom, sayaatim, seen i ñaawteef, wala udxilannahum, danaa dugal leen, jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, min taxtiha, ci suufam, al anhaar, yoli yent, sawaaban, mbir mu nekk yool nag, min indillahi, bàyyee ko fa Yàlla, waaye duhut payak lañ defoon, ndax lii mu ëpp luñ doon def. Kon nag sawaaban min indillah, wallahu Yàlla indahu, nekk na fi moom, xusna sawaabi, rafet ak yoon. Nee na mu ngi ñëw ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo weddi, ku nekk am nag pay. Moo tax buur ne laa yaxurannaka, bu woor la.
Taqallubu alladina, walbatikug ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, fil bilaadi, ñi nga xam ne ay yéefar lañ nekk ci réew mi dem ak dikk ka cëfër cëfër yi, loolu bu mu la wor ba nga yaakaar ne loolu moo gën. Mataaun, xéewal, xalilun gu tuuti rek lañ yore ci àddina, waaye suma maawaam seen tapp waaye ëllëg jahannam mooy safara, wa bi sa bon na almihaadu lal ba ndem safara. Lakin alladina, waaye ñi nga xam ne ittaqaw, ragal nañ, rabbahum seen borom, lawum ñeen na leen jannaatun aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiya ci suufam alanhaaru yoli yent, xaalidina ñu di way beelu fiha foofale, nuzulan mu di wàccuwaay, mu di ngan, mu di bérébu dëkkuwaay, min indilaay bàyyee ko fa Yàlla. Wa ma indallahi li nekk fa Yàlla nag xayrun moo gën lil abraari. Loola ñaari mbir la. Ku nekk ci aljanna joo xam ne tajri min taatiha al anhaaru, Yàlla ne nuzulan, daal di nag ne wa ma indallahi xayrun lil abraari. Kon abraar yi dafa mel ni kon dafa am ñoo xam ne taqwa lañu am, waaye am na degré bu ko gën a rëy muy bokk ci abraar yi. Ndax nit ki am taqwa amat na fekk li muy am am taqwa du ñàkk mu juum toggoo ay ñaawteef, gannaaw ga mu tuub dal di ñëwaat ci baax. Ku xas bokk ci abraar nag, bakkanam ak ruuxoom du nangu mukk muy defaat benn ñaawteef. Loolu moo tax seen ak pay ñëpp am nañ aljanna, waaye daf ne abraar yi ñoo gën a baaxle. Moo tax mu ne ku njëkk kii ittaqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha nuzulan min indillah. Moo ne waaye wa ma indallah, la nekk fa Yàlla ci ngërëm, xayrun moo gën lil abraar yi ñeel way baax yi. Buur ne wa inna min ahlil kitaab, naka nekk na ci ñu ñëpp téere, la yuminun na ñoo xam ne danañu gëm billahi ci Yàlla, wa ma unzila ak la wàcceef na ko ilaykum jëm ci yéen, wa ma unzila at gëm na ñit la wàcceef na ko ilayhim ci ñoom, xaashiina ñu nekk di way toroxlu lillahi ñeel Yàlla, laa yashtaroona du ñu jëndee bi ayaati laay ci alquraanu Yàlla sama nan njëg qalilan guddaa ji tuuti, ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen ajruhum seen yool inda rabbihim fa seen borom, inna laa Yàlla sariul xisaab aji gaaw la ci ni muy xisaabee. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm alquran. Loola mu di benn sifa, mu ne isbiru muñ leen, loola di beneen sifa, mu ne wasaabiru sax leen ca muñ ga, warabtu mu ne na ngeen dem ca bunt ba ngeen faando. Faando mooy bu fekkee jiyaar dafa am akam noon, nga jël sa ngànnaay dem ca digaloo wa, ca frontière ba di xaar noon ba balaa moo ñëw ci jullit ñi ñëw ci yow. Loolooy ribaat. Wa taqullaa ragal leen Yàlla, laallakum ndax yéen tuflixuuna ngeen di texe ak daje xéewali borom bi. Suratu nisa, saaru jigéen, 100 aaya ngi ci ak 76 aaya. Saar wi madaniya la, Madina la wàccee, ñu gën a bari wax nañ loolu. Al Buxaari jëlee na ci Aïcha radiyallahu anha, Aïcha di wax ne a saar wi wàccut lu mooy fekk maag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi nekk, amu ci benn aaya ci suratu nisa bu wàcc lu mooy man Aïcha fekke naa loola. Te Aïcha xam nga ne ña ngi ko mayee yonent bi ci Makka, waaye ña ngi ko ko joxee ci Madinatul Munawwara. Kon nag kon saar yi madaniya la, ñu ngi ko joxee yonent bi ci Madina ci weeru ori ci atum at mu njëkk ma ca gàddaay ga. Moo tax Aïcha ne saar wi moom madaniyatu la, ndax dara rawul ma ci saar wi. Buur ne yaa ayyuhan naasu, ey yéen nit, xeetu nit ñëpp la dugal nag, ittaqu ragal leen rabbakum seen borom. Kooku daawa la, woote jëmee ci Yàlla, ñëpp rek ñoom la war. Yàlla mi nga xam ne nag dana joxe lay woo xam ne da nga xamee ku Yàlla. Mu ne allazi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na mu leen min nafsin, ngeen bàyyee ko ci benn bakkan, waaxidatin ba di benn, mu di Adama. Xalaqa mu bind minha ca bakkan ba zawjaha jabaram ja muy Hawa, wa bassa mu tasaare minhuma ci ñoom ñaar rijaalan doom yu góor katiran yu bari wa nisaan ak jigéen. Wa taqullaa ragal leen Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne sax bu ngeen di laajante te saa aloona yéen a ngi laajante bii ci moom. Looy wax nit danga ko naan nang jox ma ngir Yàlla wala arxama, ngeen ragal bokk gi. Inna laa Yàlla kaana musumoo dañ Raqiban di aji fugle aleykum ci yéen. Wala maaw tafsir nee nañ suratu Nisaa ba mu jeex kaana yépp lam yazal lay firi, musula dañ la kaana yi suratu Nisaa yépp nag di firi. Même boo ko fàttee ba wax ko nekk na it booy boo nga xam ne loolu lay tekki. Mu ne léegi mu ngi jëm ci jirim nu ñu war a jëflanteeg moom. Mu ne waatoo jox leen alyataama jirim ya am waalum seeni alal, wala tatabaddalu bu leen soppi alxabisa lu bon la nga xam ne yéen a ko moom bi tayyibi ci lu teey lu baax la jirim bi moom ngeen di ko weccee. Wala taakulu bu leen lekk am waalum seeni alal, alali jirim ya ila amwalikum ngeen boole ko seeni alal yéen ñi ko denc. Innahu naka lekk gi kaana nekk na xuuban di bakkaar kabiran bu dee aji màgg nag. Léegi wa in xiftum bu ngeen ragalee ala tuqsitoo du ngeen maandoo fil yataama ci jirim yi, fankixu na ngeen takk maa taaba lépp lu teene lakum ñeel leen mel ni saa yi ci jigéen ña. Buxaari yi ak Muslim bokk nañ génnee benn wax bu jógee ci Urwata Ibnu Zubayr. Urwa nee na dafa laajoon ndey taxama Aïcha radiyallahu anha ne ko lan mooy maanaam aaya boobule, bu ngeen ragalee du ngeen maandoo cib jéebéer na ngeen takk. Mu ne loolu mooy koo xam ne dañ koo dénk ab jirim bu jigéen mu nekk ci kilifteefam, am na alal ba bëggoo teqalikoog moom waaye rafetul ba bëggoo ko takk. Bu fekkee bëggoo mu raw la ndax alal ja te it bëggoo ko takk yaa ngi koy lor. Nee na loolu la Yàlla di wax naan bu ngeen ragalee du ngeen maando ci kooka na ngeen ko takk. Mu ne wala boog benn jirim bu nekk ak benn waay, waaja takk ko lekk alalam ba mu jeex mu wëcc ko. Nee na loolu itam ci la duggaale. Moo tax Yàlla ne su ngeen ragalee ne du ngeen maando na ngeen ca takk. Bu fekkee amoon ngeen benn, am ngeen droit ci beneen. Moo tax mu ne fankixu ma taaba lakum min nisa masna ñaar ak ñaar, wa sulaas ak ñett ak ñett, wa rubaa ak ñeent ak ñeent. Almazahibul arbaa ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne nit mën na am ñaari jabar wala ñett wala ñeent, waaye ci lay yem. Ba mazahibul arbaa waxee loolu, Daawuda Zahiri muy mazhabul xaamis moom nee na juróom-ñeenti jabar yoo xam ne ay góor la nit ki mën na ko tëkk. Mu ne Yàlla moo wax ne mas naa ñaar ak ñaar, xanaa ñeent la. Mu ne boo ne mas naa ñaar tariqul jamii la, mu ne wa sulaas ak ñett, ñaar ak ñett lan juróom, wa rubaa ak ñeent muy juróom-ñeent. Daawuda Zahiri yi noonu lay déggee ñaar ak ñett ak ñeent, mu ne waaw wi atif la masna wa sulaas wa rubaa. Ñi nga xam ne mel na ngéer mu bokk ci ngéerum Chia, ñoom ñooy def fukk yi ak juróom-ñett, masna ñaar ak ñaar muy ñeent, wa sulaas ak ñett ak ñett, wa rubaa ak ñeent ak ñeent muy 18. Ñoom ne nañu noonu lañ ko déggee, ndax kalimatu masna du tekki ñaar, waaye ñaar ñaar lay tekki. Ahlu sunna nag ñoom ñu ne masna luy maanaa ñaar ñaar, kër gu nekk na ca ñaar ne fii ñaar fale ñaar, wala boog fii ñett fale ñett, wala boog fii ñeent fii ñeent. Mu ne ndax boo doon jitey gerte ñu ne la ñaar ñaar, duhul ne lépp ñaar la, waaye tooba mu ne ñaar la. Loolu mooy ñaar ñaar. Kon nag ñaar ñaar du tekki ñaar nekk fenn, mooy fu ne ñaar mën na faa nekk, wala ñett wala ñeent. Loolooy mazhabu ahli sunna. Li tekki ne looloo wér mooy bu wax ñëwee ñu firee ko firee mu bari, dañuy seet lan la yonent bi def ca loola. Waaja bàyyee ko ci Bani Xaylaan tuub si am 10 jabar. Yonent bi def ne ko tànn ci ñeent te wàcc ñi ci des. Bu leneen daganoon lu mooy loola ak wàcc jabar ni méttee, kon yonent bi du ko sant kookuy door a tuub, nga xam ne wàcc loo ko jabar sax mën na ko tax a tuub bi, mu ne ko tànn ci ñeent, kon loola rek ci wér. Doomu aadama nag ku bari pexe la, ku mën a dagge sant, ku bari lay la, waaye lii rek ci wér nag.
Ku def leneen ñu balaak sa borom, ndax fii ni mën na fee def lu la neex, waaye boo dee Yàlla dina def lu ko neex rek. Buur nag ne bu fekkee ne fayin xiftum, bu ngeen ragalee, allah taadiloo, ne du ngeen maando, fa waxidatan, yem leen ci benn bi. Mufassiroona yi, docteur Sheltot rahmatullah alayhi nee na Yàlla ba muy tudd ay jabar dafa bind nit xam ko, xam ne nit ki mënul yem ci kenn ki. Bu ci yemee officiellement it fokk am yeneen yu muy def. Moo tax bi muy lim ñaar la tàmbalee. Te nag mu ne bu fekkoon ne benn moo jaado woon, mu ne Yàlla dafa waroon na njëkk wax benn door a dem ñaar, waaye dafa tëb rek ne ñaar, ndax xam ne ne benn bi moom doo ci mën a yem, fokk am noo def boo sàggane, te ñàkk sàggan yombut. Moo tax mu tëb rek ne ñaar, ndax mënul ñàkk, mu ne ñett wala ñeent. Cheikh Chaltout ne loolu li koy dëgëral moo di ne sharia dara indiwu ci benn jabar lu mooy bu nit ki feebalee ba ñu ragal ne du maando. Moo tax mu ne fa in xiftum alla taadilu fa waxida, boo feebalee nag yemal ci benn bi. Mu ne ba tey lan mooy maando ci ay jabar? Ndax mooy boo xoolee kii xool kale, boo waxee kii wax kii, lépp a yem, sa xol bi ni mu bëggee kii mu bëggee kale, ndax mu ne ndax loolu wala déet? Mu ne dee wallaay du loolu. Mu ne maando ci ay jabar mooy boo joxe ay yére ku ne na am, boo joxe lekk ku ne na am, boo joxe néeg ku ne na am, nga séddale fanaan ma. Mu ne fil mabiti la fil wati. Mu ne li ko tekki mooy beneen aaya bi Yàlla di wax naan walan tastatiu an taadilu bayna nisaayi walaw xarastum, bi Yàlla ne mënu leen a maando ci ñi ngeen di denc ci kër ga ak lu ngeen xër xër. Loolu mooy li ngeen yaakaar ne mooy maando, moom du ngeen ko man, mooy ci wàllu xol bi, waaye ci wàllu matériel bi nag lañ wax ne na maando. Li tekki loolu mooy jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su amaan matériel da koy séddale mu yem képp, mu ne Yàlla li ma moom day nii laa koy def, li nga moom nag mooy xol, yaa xam ni nga koy def. Kon loolu moo di sunnaam. Moo tax mu ne wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Bu fekkee ne kenn ci nga mën a yem, aw ma malakat, wala boo nga yokk ca li moom na ko ay maanakum seeni ndeyjoor, te loolu moo di ab taara. Zalika yem ci kenn kii boo munta maando, wala nga teg ci taara, ndax ab taara moom du revendiquer ay droit ci yoonu sharia. Kon kooku boo doon maando seen diggante yi dafa yemul ak kee. Loolu day àdduna moo gën a jege day allah taulu ba ngeen jénga tidde. Waatoo jox leen annisa jigéen ñi saduqaati na seeni can, neexalatan mu dig may. Fayin tib na, su fekkee jigéen ñi dañoo teeyal lakum ñeeleen an cheyin ci dara minu ci can ga ñu may leen ko nafsan ci bakkan, seen bakkan teey ca ñu may la ko, fakuluhu lekk leen ko hani an, nu ndokkel leen ca mari an mu nekk lu neex. Waaye suñ leen ko mayut na ngeen leen ko jox. Wala tuutu bu leen jox sufaa way dese xel ya amwaalakum seeni alal alati yi nga xam ne jaalallahu def na Yàlla lakum ñeel leen qiyaaman ngeen di taxawee ko. Buñ la dénkee kum xelam matut, bu ko jox sa alal, bu ko bàyyee alali boppam, ndax yaa taxawee loola. Farzuquhum, na ngeen leen ci jox ñu lekk fiiha, waksuhum ngeen wadd leen ca, wa qulu ngeen wax lahum ñe leen xawlan wax maarufan ju ñu xam. Nga wan ko ne ko da ngaa munta yore sa bopp. Loolu nag ci ñun la gën a bari léegi, ñun ñi munta yore seen bopp te dofunu moo gën a bari. Boo demoon tribunal tey, ana ñaata góor la seeni njaboot di kalaame ñuy dagga ca la ñuy am mu jëm ci dund ba, ndax buñ ko bàyyee ko góor ki munta yore kër gi. Ñooñu nag alquran na ko wax, moo ne bu leen jox ñooñu alal, da ngeen leen jox ñu di ca lekk di ca naan, waaye buñ ko téyeeti. Wabtaloo na ngeen nattu al yataama jigéen jirim ya ba xam mag na ñoom déet. Ata iza balaxoo buñ jotee nikaa sëy, ngeen bàyyi leen ñu sëy. Fa in anastum bu ngeen yëgee minhum ci ñoom rushdan jubam xel, fadfa'u jox leen ilayhim ci ñoom amwaalum seen alal. Boo xamee ne xelam ñëw na, li nga ko dencaloon kay jox ko. Wala taakuluha bu leen lekkaale li jirim israfan ngir yàq wa bidaaran ak gaawtu an yakburu bañ balaa ñoo màgg mu jeex. Wa man kaana ku nekk na xaniyan di aji oomal bu mu ko laal, fal yastaafif na fegu. Wa man kaana ku nekk na faqiran di aji ñàkk Te war a dundal jirim ba, na jël ca alali jirim ba nag di ca lekk, di ko ca leyal. Fal yaakul, na ca lekk rek, bil maarufi, ci lu ñu xam. Fa ida dafaatum, bu ngeen jiñee, ilayhim, ci ñoom, amwaalum, seen alal, fashhidoo, na ngeen sàkk seede, alayhim, wa kafa, doy na, billahi, ci Yàlla, xasiban, di aji xisaab leen de. Mu ñëw ci tashrii xaqi jigéen ak xaqi jirim. Awsa Ibnu Saamitul Ansaari yi dafa faatu, mu bàyyi jabaram ji tudda Ummu Kaxlata, mu bàyyi ay doom yu jigéen. Donc doomi bay taxam ya, ku ñaan Sawit ak Irfata, nga xam ne ñoo góor gi dee, seen baay ak góor gi dee ñoo bokk ndey ak baay, ñi doomi bay tax ya. Te loolu moo doon aadab arab, ñu ñëw ne jigéen du donn, comme kii moog suñ baay bokk ak ndey ak baay te faatu na bawu fi doom ju góor, alal ji noo koy jël. Léegi nag Ummu Kaxlata dem ci Yonent bi tawat, dal di ne: "Ah, Awsa day Ibnu Saamit faatu na, man may jabaram, am na doom yu jigéen, te nee nañ day jigéen du jël ci alal ji dara. Te ñii nag jamono ji tey bu say doom yu jigéen amut alal kenn du leen takk. Kon léegi nu may def?" Alquran ne: wali rijaali, ñeel na ay góor day, nasibun, cër, mimma taraka, ci la bàyyi na ko, alwalidaani, ñaari way jur, wal aqrabuun, ak jege ñaale, ni ki ay bay tax ki mbokk. Wante wali nisaay, ñeel na jigéen it, nasibun, ab cër de, mimma taraka, ci la bàyyi na ko, alwalidaani, ñaari way jur, wal aqrabuun, ak jege ñaale, mimma qalla, ci lu néew na, minu, ci alal jaaw kasar wala mu bari, nasiban, cër la, mafruudan, bu ñu dogal. Kon doomi jigéen yi nañ jël ñaari sulus, ndaw si na jël ab sumun. Bu alal ji nekkee juróom-ñetti xaaj, ndaw si jël ab sumun, ñaari doomi jigéen ñi buñ jëlee sulusaani, benn ba cay des nañ ko yónni am nawul am yi. Léegi nag léeg-léeg miraas dana am, am ku ñëw jege néew bi ci bokk, waaye sariya joxu ko ci tus. Kooku noo koy def? Nit ku dee am na doom ju góor, ab jigéenam a ngi taxaw bu néew doole, fekki miraas ma alal ju bari, te jigéen boobu ki dee bokk ndey ak baay te sariya joxu ko dara, noo koy def? Sariya ne na am loo génnee balaa ngaa séddale. Yow sëriñ bay miraas, sooy génnee la nga cay am, yow sëriñ ba, sa payug liggéey, na nga dey soog ñoom ci ñu génnee it lu ñuy jox ñi jege ñaale ñooñu te sariya joxul leen dara, ba ngeen juboo ca ngeen génnee loola. Moo tax sariya ne wa iza xadara, bu fekkee alqismata séddale, ulul qurba, boromi jege ñaale, wal yataama ki jirim, wal masakin ak miskin ya fa dikk ak ndongo ya fa teew, farzuquhum, na ngeen leen jox, minhu, ci alal ja, wa qulu, ngeen wax, lahum, ñe leen, qawlan, wax, maarufan, ci ñu xam ñu ne yow kat lii dañ leen ko mosal ndax yéen sharia joxul leen dara. Wal yaxsha, na ragal, lazina, ñi nga xam ne, law tarakoo, buñ bayoon, min xalfihim, seen gannaaw, duriyatan, ay doom, diafan, yu doyadi, xaafoo, ñu ragal, alayhim, ci ñoom. Wal yattaqullaha, nañu ragal Yàlla, wal yaqulu, nañu wax, qawlan, wax, sadidan, ji jub. Yow sëriñ bay miraas, bu ko lekk bàyyi jirim ya. Yow ma koy séddalee, bu ko lekk bàyyi gune ya. Na nga bàyyi xel ne bu doon yaa dee tey bàyyi fi gune yu ndaw am ku def noonu, ndax dana neex. Inna lazina, naka ñi nga xam ne, yaakuluuna, ñooy lekk, amwaalal yataama, alali jirim yi, zulman, ci tooñ, innama yaakuluun, naka danañu lekk, fi butuunihim, seen biir ya, naaran, safara, wa sa yaslawna, xalse nañoo jaaru, sairan, safara bu tudd sair. Bunti safara yi juróom-ñaar la, sair ci la bokk. Jahannama, sair, xatamatu, jahim, laza, saqara, jahim, xawiya. Sair kon benn la ci, bay na lool. Waaye génnagul miraas, ma ngi ci ayatul mawaris, aaya yi indi miraas. Li ko tax a wàcc, mufassiroon yi dañu wax ne Saad Ibnu Rabi ba mu faatoo, kenn ci leen saar la. Jabaram dafa ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yow bi mi Yàlla yónni, Saad Ibnu Rabi day xareb Uhud la demoon ànd ak yow, fa la des. Ñaari gune yu jigéen yi nag moo leen jur. Seen baay tax nag, seen rakki baay nag taxaw na, nee na gune yi seen baay deegul, ndax mooy seen baay, day jël lépp rek, ñoom ñu toog.
Daf lay wóor ne gune yi bu ñu amut alal day du ñu sëy. Léegi nag lan la Yàlla àtte ci ñooñu? Alquran ne yusikumullahu, dana dénk leen Yàlla, fi awlaadikum, ci seeni doom, li dakkari ñeel na ku góor ki mislu haddil unsayayni, kem cëri ñaari jigéen. Fa in kunna, buñ nekkee ñoom ñay doon nisaan di jigéen, waaye fawqa isnatayni, ëpp nañ ñaar, ni ki ñett lañ, fa lahu na ñeel na leen sulusa ma taraka, ñaari sulusi la bàyyi na ko aji faatu ja. Wa in kaanat, bu nekkee ku jigéen ki ñu fi bàyyi, waahidatan di kenn rek, fa lahaa ñeel na ko nisfu, genn wàll ak alal ga. Wali abawayhi ñeel na ñaari way juri ki faatu, waaye li kulli waahidin, dama ne képp kenn, minhuma ñeel na ko asudusub juróom benneel. Ndey juróom benneel lay am, bàyyit juróom benneel, waxut ñu bokk ko, waaye li kulli waahidin minhuma sudusu mimma taraka, ci la bàyyi na ko. In kaana ndem nekk nag lawoo ñeel ki faatu nag wala dun doom, ndax bu ndey ak baay di jël ay sudus ak muy donnee nii, day fekk waa ji tey ku jigéen rek la bàyyi noonu. Waaye bu waa ji bàyyee nag wala dun doom ju góor, kon noonu lañ koy donnalee, ñu jël sudus rek dem toog. Waaye bu doon doom ji jigéen tey, baay ji moom day jël la ca des. Moo tax mu ne fa in lam yakun, bu nekkut la woo ñeel ki dee nag wala dun doom, warisahu doon na ko abuwaahu ñaari baayam rek. Kon day baay ja moom asib la, day xaar li des, waaye fali ummihi ñeel na yaay ja kon asulu su ñetteel ba de. Fa in kaana bu nekkee la woo ñeel ki dee ixwatun ay mbokk, am na fi ay mbokk te fekk bàyyi newu fi, waaye bu fi amee mbokk te bàyyi nekk fi, bàyyi bu fi nekkee am mbokk du am. Waaye bu fekkee bàyyi nekk fi, ndeya fi nekk ki bokk, fali ummihi kon ñeel na yaay ji sudusu ab juróom benneel. Min baadi wasiyatin, gannaaw buñ génnee dénkaane ya, yuusi boobu dana dénkaane bi yaay ci moom aw dayn wala gannaaw buñ fayee bor ya. Li ko waral mooy abaawukum seen baay yi leen jur, wa abnaaukum ak seen doom yi ngeen jur, laa tadroona da ngeen mënul xam ayyuhum kan ci ñoom aqrabu moo la gën a jege lakum nafaan ci njëriñ, faridatan lii luñ dogal la, mina laa yu bàyyee ko ci Yàlla, inna laa Yàlla kaana musumoo dañu aliman di aji xam, hakiman di aji xarala. Amul kenn ku mën a wax ne sama baay ma gën a jege sama doom wala sama doom ma gën a jege sama baay. Yàlla ne loolu moom xamu leen ko moom, ndax it ni la kii def nga def kii ñu yem képp rek. Buur ne wala kum ñeel na leen yéen ñu góor ñi nag ni suma taraka genn wàll la bàyyi na ko azwaajukum seeni jabar, in lam yakun bu nekkut la woon na ñeel jigéen ña wala dun doom. Jabar bu dee te amul benn doom, juróo koog moom juróo koog keneen, ku góor ki na jël genn wàll ga. Fa in kaana bu nekkee la wun na ñeel jabar ya wala dun doom, te fii doom maanaahu ku juddu rek, waaye du góor, wala fi du tekki ku góor. Falakum kon ñeel na leen yéen jëkkër ya arrubuu am ñeenteel, ndax doom am na, mimma tarak na ci la bàyyi na ko jigéen ña, min baadi wasiyatin gannaaw dénkaane boo xam ne yuusiina jigéen ña dénkaane nañ biyaa ci moom, aw daynin wala gannaaw bu ñu fayee seeni bor. Wala hun na ñeel na seen jabar ya bu góor faatoo arrubuu am ñeenteel mimma taraktum ci yéen it li ngeen fi bàyyi, in lam yakun bu fekkee nekkut lakum ñeel leen wala dun doom kay. Waaye fa in kaana bu nekkee lakum ñeel leen wala dun doom, góor la wala jigéen, falahunna ñeel na jabar ya donte bari nañ asumunu ab juróom ñetteel. Waaye sharia nag munul séddale sumun lu ëpp ñeent. Mimma taraktum ci li ngeen bàyyi, in lam yakun bu nekkut lakum ñeel leen wala dun doom. Fa in kaana bu nekkee lakum ñeel leen wala dun doom, falahunna ñeel na jigéen ñi asumunu ab juróom ñetteel mimma taraktum min baadi wasiyatin yuusuna bihaa aw daynin. Wa in kaana bu nekkee rajulun ku góor a dee, yoorasu dee fi ko doon na kalaala tan muy kalaala. Kalaala mooy ku jurul kenn, ñi la jur kenn newu fi, koo koy kalaala. Kon ñëpp ñi koy doon ay jege ñaale lañ. Andi na kalaala ci bopp saar wa, dana indiwaat kalaala ci mujj ak saar wa, waaye ñaari masala yi dañoo bokkul. Fenn fi ay doomi ndey ak baay ñooy doon, fenn fi ay doomi ndey rek la. Moo tax ñaari masala yi moo indi ko te bokkuñ li ñuy wax. Fii nag mu ne nga seet ko, in kaana bu nekkee rajulun waay moo dee, yorusu dee fi ko doona te kalaala mu nekk kalaala, Ay imraatun wala jigéen moo dee, ñu di ko doon na ci kalaala, mooy jurut ñi ko juróon newuñ fi, wala woote ñeel na ko axun mbokk aw uxtun wala mbokk mu jigéen. Kon ay mbokk rek koy doon na ci jege ñaale. Kon fa li kulli wahidin ñeel na képp ak kenn min huma ci ñoom asudusu ab juróom benneel. Loola moom ay doomi ndey lañ moo tax. Wa in kaano buñ nekkee ak tara.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.